Sénégal tey da ngay daje ak Baye Fall nekk ku sell. Baye Fall ñoo nekk ay nitu sell biir Sénégal, ay nitu sell lañ, ay nitu Yàlla lañ. Duñu julli, duñu woor. Ba jaxasu Baye Fall boo ko solee sax yow da ngaa sell, boo bëggee sellal Baye Fall ngay sol. Ñu ne waaye diw tey dafa sell de. Jaxasu ku dul julli du woor. Jàppale nit ku baax. Ñu ne wuu xoolal ñoom ñëpp fecckat yi yëpp, caaxaankat yëpp sol jaxas. Ñu ne oh diw dafa yiw. Ñu ne gars yi da ko sellal de. Parce que da ngaa sol yére ñu dul julli duñu woor. Yéefaral kay waaye sellaloo ko. Yére yéefar. Col déguisement waa yéefar nga sol loolu. Fan la jëm, fan la jëm? Ba tox bi sax mu ne la tox bàkkaar la. Ay julli bàyyi woor, bàyyi julli bàyyi woor. Sénégal ñu def la ay nit ñu mais doo dugg kaso. Wala murit la. Xool leen seetkat Sénégal yi mag yëpp. Karamba jinne lan la, murit la. Ak ñeneen ak ñeneen, xamatuma seen tur. Booy bu mën a fen boobu rek nekk ci plateau daan jinne baa ngi nii, daan jinne bi toogal yow, jógal. Booy bu neex boobu rek.
Kounkandé.
Waaw, Kounkandé boobu beneen affaire la boobu. Kounkandé jaseel la yaakaar, Kounkandé jaseel la.
Ay bu fi ñëwee.
Nimza yi fa des xam naa ni tëddee na leen sax ba pare da ngeen am kersaay génn foofu rek.
Discussion bu ma jour moo ko defee tak moom laa ko envoyé. Moom dafa bëgg ay Xadisa wuyu ma da ngay ba tëju mbax def tatouage teg say perruque yu baax. Damay teg bi mu ne ma wusuwaa tegal beneen ay perruque laa yónnee Sénégal yow samay perruque yu baax yow di ko tegal chaque jour. Ngay ñeme sol lu vulgaire nag dalay kat si douche kat la si salle te kat rek kii baatu booy ne gun gun damay ne baatu est-ce que du gisaane kat est-ce que yéen amoo leen ñoo xamante ne dañ leen di wax.
Waaw, léegi ëpp bun bi nag, ëpp bun bi mooy ñaari yoon mu koy dégg.
Gis nga buunam bi nii am na benn picc bu fa nekk côté buunam bi benn picc.
Waaw, mooy hémorroïde bi waaw.
Xaw ma hémorroïde la xaw ma.
Hémorroïde bi la.
Buunam bi nii am na benn picc bu fa nekk day juutu day juutu ña.
Ngir Yàlla yéen uxti yi fa des, mais yéen uxti yi fa des ngir Yàlla du ngeen ma xoolali bunu alpha bi picc boobu fa nekk ban côté la nekkee. Ku ko mën a photo envoyé ma ko, loo bëgg ma jox la ko. Ku ma ko photool envoyé ma ko, loo bëgg ma jox la ko.
Est-ce que xam nga capali capalaa?
Ah.
Doo ko dégg. Laaj ko, laajal Alpha ndax day def, ndax day capali capalaa dina la waaw. Ay naa nag yow yaa tax yow sa lii moo tax ba mu yéegee ci live baylo bi muy jooy. Moom jooyul li ko gars yi di xaste, lim doon jooy mooy lim ñàkk, ndax yow li nga koy yéeyal di ko ëffal amul benn jigéen bu koy defal. Ay naa rey nga doomu jàmm. Man fii laa yemale kàddu, xaar ma ñëw sangu sanguwaat sax laay defaat sanguwaat mu sang di nelaw.
En tout cas lan moo xaaral ma indi leeral xaar leen xaar leen xam nga lan moo indi divorce bi ba léegi waxaguma ko xaar leen.
Waaw kay, ñëwal foofu, ñëwal foofu s'il te plaît. Lu tax nga ni ko may ma sama baat? Loolu dafa am solo.
Ay capali capalaa capali capalaa ku ñu toj réew mi. Ay alpha.
Ëf gun ay alpha ëf gun ëf gun.
Ay Ismaïla Diallo nag mooy borom glace bi.
Non, kooku daan ñëw ci moom, xaaral rek. Man damaa bëgg xam divorce bi ba pare.
Man de damaa Sama sëriñ maa Isa maa ngi jégul ci capali capalaa bi de. Cey Yàlla.
Maa ngi Kay capali capala capali capala kay moom mooy babee nekk.
Cey Yàlla.
Non, parce que yow yow c'est que man li ma jaaxal
Waaw léegi xaaral xaaral ay naa ñëwal si divorce bi, ñëwal si divorce bi foofu moom da nga fay kale bu fa kale.
Waaw, maanaam lan moo tax nga ñaan baat? Lu tax nga ñaan baat?
Baatu xaaral ma wax ci loolu nit ñi yëpp ñu ngi bëgg a xam parce que damay dégg ñu naan waaw da nga takk jabar bu la neexee ñu fase ko islam may na la loolu demeewul noonu de. Dañoo dem marché Médina maanaam nit nan ngay takkee sa soxna ngeen nekk ñaari fan man demal seen kër xam nga imaam kiram mu leen koy wax. Nekk bu ma ko bàyyee ci appartement bi man maa fay bu muy man maa fay lépp fay sama xaalis 960 000 la maanaam si kii bu nekkoon ci man te 15 jours la fi bëggoon def 15 jours kii bu nekkoon man xanaa ay millions la lekk ci man looloo ma jaaxal.
Moom du joxe dépense, du joxe dara.
Kii dafa yor kii jigéen moo koy dundal kii dafa nay kii daa
Ba Fatou dëgg yow may ma jàmm ba dëgg noppi yow ay naa continuer lu tax nga ñaan ko
dafa nay maanaam dégg lu ma la wax Xadija Alpha ma dem mu ne demal sa kër ma dem suñu kër toog foofu léegi yow ba waat nan ngay ñëwee si dëkk xamoo fi kenn comprendre nga dem nga ne da ngay wecceeku enregistré leen nii nga ne da ngay wecceeku jour bu muy avant bu may ñibbi dafa jënd yére yu bëri dafa ñëw ma jëndal ko ay jàllaabu xoolal ci dama daw ci moom dama daw ba sonn stress le fan lay maanaam kii maanaam subhanallah ci bu mu génnee ci ma dama sant Yàlla ma ne ko nattu bii la ma Yàlla du ñu waajal. Mu ñëw fi ma jëndal ko yére yi rafet gis nga yére yi muy sol saa yi si laaj yëpp man maa ko presque sama xaalis la woon dama ko delloo maanaam am na bu ma sol keroog ak bu ma def vidéo am na benn vidéo bu muy wax ci booy boobu noonu mu naan bu ma neexee suba kenn di yeewu. Xam ngeen vidéo boobu jour boobu.
Waaw.
Man ak moom waa dernière vidéo live am boobu Maroc la woon man ak moom ñoo nekkoon. Jour loolu samedi la woon. Muy wax ci boobu yére bu vert boobu man maa ko jëndal temps yi yére yi muy sol jour bu taalee live nee na Yére bu mu sol nee na ko ay naa mu ne nga suñu yére bi, wax leen ko loolu, war ngeen ko si commentaire. Yére maanaam dama ko jëndal valise ba mu fees yére, valise ba mu fees yére, temps yére yi mu sol yëpp xam dafa bëgg àdduna, dafa bëgg sañse, maanaam jaay taar la. Gisoo leen bu muy def vidéo parfois di rëgëju kanam bu ñax ndayam bi muy rëgëju di piise bi kii maanaam di sarmewaate. Ñun kii gisoo leen ko de wadd lii kii lu ndaw la, tànkam bi daa x kii bu ko gisee sax man bi ma solee talon maa ko ëpp, lu ndaw la de, day politique. Barki Yàlla wadd yéen ñaar lu ngeen ëppee tuuti tuuti nga ko ëppee. Loolu passé ma jëndal ko ay yére yu bëri, xam nga léegi ma dem fa ndekete man bu ma demee ba bàyyi ko ci kër gi, ndekete saa waaye dem na def na xaw ma fan la demoon, dem na def ay tuuram, mu may woo jëluma ko, maanaam suñu première discussion fa la commencé. Léegi yow ma ñibbi si ma jëndal ko yére, ñu def ay courses, jënd ay mu doon jënd bagage. Gis nga bagage yi mu jëndoon ba yóbbu ko Sénégal, dama katt ndeyam bagage yi indiwaat ko. Kii du ma ko woon ci la woo mu naan waaw bagage yi waaw boo ma ko fayul baalu ma la, ah duma ko, ma ne ko du ma la jox lëf fal ndeyam doo ko laal. Bu jënd bu mu ñëwee dafa jënd ay bagage yu bëri pour yónnee ko benn gelam, maanaam ku mu doon jéem a labat aussi ak rakkam mu ngi tudd Fatima Ba, yor naa numéro te xam nga bu mu tàngee.
Yor naa Xam naa ko.
Xoolal coow li bu mu tàngee, Fatima dama ko enregistré. Gis nga bu may wax lii ci doon jox ma sa yaay, dinaa jox sa yaay. Léegi daa jaxase audio muy ak man, maa toog tey. Fatima Ba la tudd, rakkam bi mu bokkal ndey ak baay, kooku la doon yónnee yeneen bagage yi. Waaye léegi loolu passé dimanche man ndax moom marché. Léegi yow en tant que imam, subhanallah, man ndax yow marché jigéen koo xamante ni muuruwul di ñëw di wax ak yow ça va ci loo nekk, yaa ngi si jàmm, démb danga ma doon woo sama appel, sa appel bi coupé. Ma ne mais attends, ma ne ko laa ilaha illallah, xam dama muuru woon rek génnee sama kol bi niqaab bi, ma ne ko yow kañ nga fi ñëw bay jëlante ay numéro? Barki Yàlla, ma ne ko yow kañ nga fi ñëw ba fiy jëlante ay numéro? Man ak moom mu xam ne fi appel bi commencé, ma takkal ko pot yi. Te de quatre trois quatrième jour bi la woon, xam na ne benn fan moo ko dese pour mu ñibbi, ma takkal ko pot yi, ma ne moom bii ma saaga ndeyam, mu xam ne léegi moom ñëw na, takk na, am na yére, saaga na garde-robe, xam na ne fii léegi moom bëggatul bàyyi trace, parce que pervers yi noonu la ñuy def. Léegi mu xam ne fii amul waaw, mu rek mu ne waaw lii laa la waxoon ba nga waroon bàyyi ba ñu gisante ñi takkante. Kii amoon na fit sax mu njaaloo ak man te xoolal dafa waxoon.
Xaaral, kii nu mu tuddati, Ibrahima Diallo, kan mooy duul? Yow yéegal nga wax ñu. Xaaral ma jël la. Gars yi baal leen ma de, yéen ñi si kii bi. Ibrahima Diallo, Ibrahima Diallo, ok. Ça va Ibrahima, noo def? Ibrahima, ça va, noo def? Kan mooy
Femme bi wax waxul dëgg.
Waa xaaral léegi, bul wàcc. Leen seen micro, xaaral ma wan la Alpha moom ay waxam. Dégg nga xool ban moo ci
Moom la wax li ma lay wax. Moom la ko jàpp s'il te plaît.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Li nga xamante ne moom exact, wax la li nga xamante ne moom la dëgg exact.
Du ay suul ba jënde. Xam nga nit bu wootee benn image bi waa du comprendre la leen. Gis nga nit bu wootee dara, maanaam image dafa garaaw si nit en fait. Doo ko foogee en fait, doo sax doo sañ, doo xalaat yow kii est-ce que sañ na def lii ci kaw suuf, doo xat maanaam waat yow tey mu ne yow yaa nekk man, maanaam statut bu mu yor di nekk imam, nekk oustaz, dem Arabie Saoudi, nekk mag en plus, est-ce que yow di nga toog xalaat kii sañ na ma def lii? Doo ko xalaat. Man foofu nag. Foofu nag yéen foofu ngeen ko moo tax ñu naan waaw nu ko kii da ko kii comprendre leen. Parce que xam nga tey bu woowee sam papa ne ko man imam laa, te sam papa daf maa bëgg te Yàlla tax. Dama respecté doomam, yor na beneen doom bu jigéen, mais kii maanaam ku nekk Yàlla ku lay boole man la gën a kii daal, comprendre lu ma bëgg rek bëgg na ko. Ma ne ko après mu ne waaw baax na, mu woo ko mu ne ko maye naa la, mu ne ma waaw bisimilah. Man léegi man dama yaakaar mu ne ma nit sa papa bu la mayee rek sëy bi dagan na. Man loolu lañ ma gëm loo waat, man tamit jàng ma gëstu ma. Léegi nit ko xamante ne dalay ne bul wax ak kenn, bul envoyé photo kenn, bul ne kenn sama diggante ak yow, di nëbb lépp. Yow feebar buñ koy jiiñ Kii lépp la nëbb, buggul kenn xamal ko dara. Loolu ci lan la bokkuwaat? Loolu laa bëgg ngeen leeral ma. Buggoo am benn trace, buggoo am trace. Bi nga ñëwee ba xam ne am nga li ngay am, changé nañ la yëpp, jëndal nañ la lépp, lekk nga sa 960, katt nga ba sa xol sedd, nga bëgg a jël ses bagages dem.
Donc yow daal bi nga gisee Gel bi foofu si Maroc si nga ko ñaan baat quoi, après ngeen gisante foofu ci marché bi.
Léegi mu ne ko waaw. Waaw, parce que man Wadd man sama yaroo, man enfant suñu kër ay sunnit lañ, maanaam dafa am ni ñoo xam ne dama yarandoo ak ñoom. Ñu fowoon ba benn moment bi rek ñu nekk ay sunnit nag. Léegi bu ñu commencé, léegi bu ma leen nee salaamaaleykum wala bu ma nee ça va, ñoom dañu ne salaamaaleykum rek romb ma, ñi may sewal. Maanaam loolu daf ma jaaxal. Xam nga sunnit ibaadu yi ñoom benn kii bi rek bu ñu amee benn bu ñu muuroo, xaw ma seen bu ñu commencé sa yëree gàtt rek ñuy changé comportement. Léegi loolu jaaxal ma ne ñii man ak ñoom ñoo fi foowandoo, ñoo fi màggandoo, ñi xëy rek ñu naan ma ça va, romb ma, mel ni ñu ma xamul. Loolu daf ma jaaxal. Léegi man ma gis en tant que imam di ne xale bu jigéen bi waaw ça va, ci loo nekk, yaay si jàmm, démb danga maa woo, appel bi kii bi, appel bi dagg, ma tiit, ma ne ko mais attends, xoolal lu doon nelaw te avant loolu am na yeneen yu xew. Am na yeneen yu xew nag. Ma ne non, lii mënul dëgg. Léegi moom jour bu ma naree ñibbi, lendemain bi la xam ne fii am na lu muy am. Waaw, mu woo ma, waaw nit ku baax nga, nit ku am ku laa biir nga, waaw sama diggante bu ko wax kenn. Maanaam mu bëgg a buggul bàyyi benn trace. Kii toog na, ma ne ko nañu photo, mu ne ma non non, photo photo sax photo, wallahi azim. Ma ne ko waa léegi ku feebar dina am xel boobu yëpp, xel boobu yëpp. Ku feebar dina jàpp ay soxnaam di leen dóor. Ku feebar dina def loolu. Man kii day dóor ay jabaram.
Gars yi, bu ngeen bëggee commentaire ngeen demandé de, ma may leen ngeen wax si ndax kii doomi xaraam la. Ku nekk am na loo si mën a wax sax, ndax doomi xaraam ji ay dóor ay jabar ak lu nekk la daan def. Bu paree nekk si internet bi di gaynde gay kii.
Salaamaaleykum.
Alpha Ba mooy. Waaleykum salaam nit.
Ah, ziar naa leen.
Kii lu mu nekk ci yow sax garaaw, lu mu nekk ci yeneen soxnaam yi moo gën a raw lii. Daa lekk da leen nekk.
Mais yow nan nga yëgee ni Moom bu mu nekkee Maroc mi ngi doon labat Casacin ak Ismaïla Diallo.
Non, loolu comprendre loolu cooli bu mu commencé.
Xaaral, bu fekkee da ngeen am kenn kese ngeen di dégg, tage leen ki ngeen di dégg, ñun ñu xam ko quoi. Maa ngi dégg ñi naan yow rek laay dégg, yow kese la ñuy dégg. Da ngeen di tage ki ngeen dégg, ñun ñu xam kan ngeen dégg quoi.
Sama problème bu mu commencé, xam nga dama dem ci maire bi expliqué ko. Léegi ñi may tuumaa ñu ne du dëgg. Après nag ñoom ñu def enquête, après ci la kaawu këla génn. Loolu sax rien. Après ci lañ xam ñu découvrir. Léegi ci lañ dem si mbokk yi, ñu ne ah diw de, gis nga coole bi mu commencé takk wadd, ñoom dañoo nangu compte yi yëpp. Gis nga, xam nga tim Oustaz Alpha lañ defoon, yaa ngi fàttale ko. Dañoo jël kii bi ñu changé waat ko. Ñu changé waat kii bi, ñu nangu compte yi yëpp, mu wooye di. Léegi man maa xëy xëy rek ñu gis ñu def seen àndum caga, ñu ne ma waaw lii ak lii. Man du ma toog seetaan lu sama yoon nekkatu si ñoom. Ñoo xëy ànd ak man, ñu xëy àndaat ak moom, ñoo xam. En tout cas de leen dinaa leen ko dénk, yéen a ko indiwaat si mbokk yi. Te kii nit bu feebaree dem faju.
Léegi yow ay na problème bi ba mu am, problème ba mu am kii wax maa xarit lan la la wax yow ci problème bi da lay yem.
Bàyyi ko. Non, kooku dañoo waxtaan rek, affaire jigéen garaaw, bàyyi ko. Nekk baax. Non, maa ngi koy jégalu sax ci kii. Non, bàyyi ko.
Temps yi mi ngi waaj a ñëw yëngal de li nga def ni li ko raw lay ñëw def, wax naa la ko nag. Alpha pare gu ñu ci moom de.
Léegi salaamaaleykum Ayna, comme gars yi laaj nañ la question, man ñaari question rek laa bëggoon nga ma laaj la, ndax instant yi nii dama lay massawu di la wax tamit franchement li nga def nii lu am solo, ndax man je me posé la question, man ni tey boo deful woon di génn leeral, jàppal na yow suuloon nañ la à jamais, parce que ñoom loolu lañ prévoir woon.
Loolu nag la ñu bëggoon.
pour sacrifier la.
Xoolal.
Très bien.
Dañoo bëggoon, am na ñu ma woo ñu bëri, ñu ne ma waa bàyyi mu sedd bi, wax ji bu ko génnee, mais ba sama xol ñii xanaa ma man moo tax bu ma gisee ñu def seen coalition, ñi xëy ñu naan waaw ko looloo ma gën a metti.
parce que
Ma ne leen gis nga yéen fooy fi lu garaaw nga suba bu ko fi defaatee doomu jàmbur, wallaay ak boobu yàlla leen topp.
Parce que yow tey boo waxul woon nii, gis naa ne Alpha Ba dina toog ba si yàgg génn ne xale bu jigéen bi la moo tax waxatul, ani la moo tax waxatul, xam na la moo tax waxatul, amul preuve, li muy wax dara du ci dëgg. Loolu mooy xelu Alpha Ba boobu day fekk yow wañ nañ la ba maîtriser la ba nga toog ne pat pataaral. Donc Alpha Ba xam nañ ko ba pare.
Dañ maa bërgal, dañoo dem ba bërgal, dañoo dem ba xam ne man damaa wowle. Yow man dama dëgër bopp bi, man mun nga ma wax lii nga xëy dem defi lële. Man noonu laa mel. Dañoo dem ba xam ne kii noonu lañ ko dara. Xam nga di nga laal ba laal sa lëfal ndey nga ne ah juum naa, fii laa génne, waru moon laal kii, looloo ko dal.
Dëgg la. Léegi wàllum Ismaïla Diallo moom, ban loolu la ci am? Ndax moom dala doon jéem a topp wala dafa ñëwoon xam affaire bi nu mu demee di njëkkanteeg Alpha pour jot la balaa Alpha di la jot, wala la foofu? Est-ce que mën nga ñu fa leeralal tuuti?
Ismaïla Diallo.
Paa boobu bu may njëkk a ñëw si mbokk yi la gis ma moo dugal ñu temps yii rek laa ñu may ganale, ñu présenté ma paa bi.
dans
Bu ma leen dem daal sa paa bi di ma woo, waaw, heure bu ma neex mun nga maa woo. Waaw, paa daal di wax vie am yëpp la ma wax. Kii xam nga dafa ne ñetti jabar la am. Doomu Ismaïla Diallo kaay wuyu nga nit booy référence na ngay référence nit ku baax. Sa paa bi nga topp di lu tax yow bindoo sa turu baay ngay tuddee sa bopp doom, mais yow ku ngay def référence sax du nit ku baax. Fii nga attaqué Baylo, Baylo moo gën sa ndey, gën sa baay, gën nekk Ismaïla Diallo sax kilifa. Baylo moo gën a nekk Ismaïla Diallo kilifa, lu leer laa la wax. Paa bi après bu may xëy di ma envoyé message, ma xam lu mu bëgg, ma woo benn mbokk laaj ko, ma ne ko ah kii de, mu ne ma ah gant ko da nga koy kii, man carrément bu après bu ma woo du ma ko jot di forcer, mu dem ba xam ne amatu fi dara, ci la tàllal da doon labat keneen, keneen la doon labat aussi. Kii yéen xamoo leen ñii sax, maanaam fii maanaam jigéen bu ñu dégg muy wax si TikTok bi rek dañuy yaakaar ne pour ñoom la.
Bii daxwa daxwa boo xam ni doxaanante rek, doxaanante rek. Ah, digal mbaa di nga dem daxwa ji.
Damaa xëcc ci yow boobu la fal ndeyam yi yëpp seen caatu ndey rek. Man.
Ñoo ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi. Fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Ca ngeen jëf.